Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bii di Fekke TV ak Jël bi TV. Ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen comme ni leen koy defee. Tey nag ndaanaan la ñu seet, muy xale boo xam te ni xale Kër Massar bi la, Boy Seye 2, gëj ci làmb lool. Tey mu am combat am ak Cheikh Super Diamono le 11, journée Assane Ndiaye. Dinaa leen journée boobu nag daa bari ay ndaanaan, waaye rawatina ndaanaan bi nga xam ne moom la ñu seet si, gëj a bëri lool. Seye, nuyu nañ la di la bëggee.
Waaw, delloo nañ la nuyoo bi bu baax, di naan jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gàcce ngaalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Maa ngi sant suma sëriñ, Sëriñ Khalil Mbacke caatu borom Daaru Musi, di ñaan Yàlla saxal ko fi bu baax, di nuyu waa Kër Massar yëpp, di nuyu waa Daaru Musi sama dëkk, di nuyu bu baax saal bu ma fekk nii muy saal Tumaani Samba Diop nekk fi, di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ñu jàppale nag Tumaani bu baax a baax.
Mais ñàng nga de, préparation combat la wala?
Waaw, mais bon, man moom, man est-ce que mus naa bañ a ñàng sax? Man bu ma sañsee ba naaj defaru ba mool sax damay, waaw, man loolu si man la nekk quoi, waaw.
Tey nga jëm le 11 mars, nga war a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Cheikh Super Diamono. Naam, jàppoon nañ ko, yow yaa blessé, ñu jàppaat ko le 11 sax. Yaakaar naa ne de li ci des bareetul, ay semaine la ñuy wax. Nan nga préparé?
Blessé wu ma de.
Mais dañ ne Boy Seye 2 moo blessé.
Man blessé wu ma de, moom moo blessé.
Moom Cheikh Super Diamono.
Waaw, moom moo blessé, waaw.
Moom Cheikh Super Diamono moom moo blessé.
Moo blessé, waaw. Man blessé wu ma, man dara jotu ma, man lépp a ngi baax.
Tey ngeen jëm le 11.
Waa, di pare nañ, pare nañ fépp. Ñu ñaan Yàlla lafal ma cat. Man damay ñaan Yàlla lafal ma cat, waaw.
Mais ci préparation bi, Boy Seye 2 ñaata séance lay def préparation? Te adversaire bi nga mës a am nag, yaakaar naa ne daan nga ay ndaanaan, ndax ku bëreeg Fils de Balla rek ndaanaan la ci làmb, waaye adversaire yi nga mës a am yépp, Cheikh Super Diamono moo leen gën a capable. D'accord nga wala d'accord?
Waaw, loolu say wax la yow. Parce que du ma la bañal say wax. Non, man dégguma benn amateur wax ko nag. Man si yow laa ko déggee, du ma la ko bañal nag. Waaw, parce que tamit yow xam am nga xam-xam si làmb, macha Allah. Waaw, boo ko waxee rek peut-être am na foo ko teg quoi, waaw.
Non, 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 dañu gis Boy Seye 2 gëj a bëre, moom mu nekk ci ay dynamique de victoire, ndax mu prouvé ci làmb moo tax nga ñeme koo jël, am na wala am?
Mu prouvé si làmb, làmb léegi kenn rawul kenn, nañ la fay lu la jaral rek. Gis nga ni làmb ji déroulé léegi, Balla Gaye, Boy Niang, lan la fi def ba mu bëreeg moom ah?
Làmb la, combat coow.
Voilà, làmb coow moo leen boole. Zarko, Ada Fass, lan la wa Zarko wax? Nee na xaalis et cetera. Làmb bu nekk ak li lay booleeg adversaire bi. Sama digganteeg Cheikh Super Diamono nag, làmb moo ñu boole, dafa prouvé, mayu ma ko sens, làmb moo ñu boole quoi. Ñu war a bëre le 11, di ñaan Yàlla may ma ndam.
Mais gëj a bëre bi amul lu muy pénaliser ci Boy Seye?
Mu bëree, man gëju.
Kañ nga gëj a bëre?
Man Covid bi rek, te Covid bi am na ñoo xam ne boobu ba léegi lañ gëj a bëre. Waaw, man gëju ma bëre. Man ma déggee gars yi di wax gëj a bëre, ay ree la may def.
Mais amul lu muy pénaliser ci Boy Seye 2?
Lan mooy loolu? Damaa gëj a bëre ba may pénaliser? Maa ngi contact chaque jour. Man démb rek bëre naa, démb rek bëre naa.
Boy Seye 2, Cheikh Super Diamono, arbitre soufflé ci biir géew.
Ma def lu ma war rek, ma def lu ma war, lu ma samay coach su digal ma def ko, waaw.
Boy Seye 2, fugg senes bi, xeex bi, est-ce que dina ñëw?
Ah, ça
Daa mel ni da nga xaw a bàyyi xel Cheikh.
Ça dépend rek. Man daal, en tout cas pare naa, maay waaj, maay ñaan Yàlla may ma ndam. Lu ma sama
Ça dépend. Boy Seye 2 ci fi du ça dépend tey.
Waaw, déggoo lu ma la wax, làmb bu nekk ak lu mu laaj. Sama digganteeg Cheikh Super Diamono lii la laaj, lii la laaj. Maa ngi ñaan Yàlla may ma si ndam. Magan, làmb du ay wax saxam la wax. Façon de communication bi ma doon communiquer si làmb, bu fekkee moo may taxa nekk champion, dootuma ko nekkati parce que dama koy baax.
Lan moo tax nga koy bàyyi?
Voilà, dama si gisul benn njëriñ, dama si gisul, parce que làmb léegi da ngay wax pour neexal nit ñi, nit ñi noonu, nit ñi jàppee la si noonu.
Waaw, bari na ñoon Boy Seye 2 dafa réew de.
Exactement, noonu la demee. Te ku ma fréquenté man xam ne man nitu kese laa.
Taalibe borom daaru.
Taalibe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool bu wóor mooy wax ak yow. Man daray kiñaan, daray iñaan, daray bon nekkul ci man, jegewul, takkul sax si man.
Mbëri naan Boy Seye 2 kooku dafa réew.
Parce que man mosuma ko gis, parce que man boo seetloo mbër yëpp su may xarit lañ en général, mbër yi nga mi ba ci adversaire yu may bëreel su may xarit lañ. Te bon, buñ dajee wanuñu ma lool, peut-être xëy na buñ koy wax man dégguma ko, waxuñu ma ko, wanuñu ma ko, ah. Voilà, wanuñu ma ko. C'est-à-dire que lu ma lay wax nii, bon, boo duggee ci interview yenn mbër yi, mbër yi nga xamante ne dañuy jaay seen làmb, mun naa la ci citeel ay mbër sax, ku si mel ne Fils de Balla, kenn gënu ko yaru ci àddina, mais buy wax da commentaire yi da ngay gis sax gars yi di ko ci xas, di ko ci saaga. Soq soq nga xam ne champion bu mag la si làmb, daan fi ku nekk, ay moromam yëpp mu daan leen, nekk ndaanaanu bërekat. Xoolal ay interview boo duggee ci commentaire yi, da ngay day dem ba mu jàgg, bu taxawee ne bàyyi naa bëre sax, xam nga, après yow da ngay comprendre, xam nga, comprendre nga.
Voilà, léegi nag loolu yow seetaanoo mbay guy gi barki démb interview am bu mu def, boo ko dee seetaan doon mbër sax sa yaram day daw. Comprendre nga? Sénégal jàppuñu kenn, kuy daan rek lañ jàpp. Bu dee mbër nga, boo dee daan lañ jàpp.
Mais dañu gis ci waajtaay bi yëpp Cheikh jëli naa ko, mais daf la ñemee trop. Mu ne ma sama yaay daf ma yónni yàkkamti ma te taxawaalu waruma te Boy Seye 2 bu bis baa dina wan ne ko xale laa, dama bari doole.
Mais Cheikh bu ma ragalee lu muy jëlee sama avance? Cheikh lan lay ragal si man? Cheikh ëpp ma ko, sutu ma ko, dàqu ma ko bëre, ëpp ma koy victoire, ëpp ma ko ay mbokk. Cheikh lu muy ragal si man?
Mais daf la ñeme de.
Waaw, mais lu muy ragal si man, man tamit dama ko ñeme. Ñun ñaar ñu ñemente ku nekk. Moo tax promoteur bi mu démarché combat bi rek, combat bi taxaw. Kenn ragalul sa morom. Làmb ji kenn ragalul kenn. Li may wax rek, kenn ragalul kenn, kenn mënul kenn. Ku Yàlla jàppalee fi nekk ak ku war a daan rek. Ku war a daan daan, ki war a daanu daanu. Loolu moo fi nekk. Kenn mënul kenn, kenn ragalul kenn. Ndax nit ku nekk li ngay xool si nit, natt ko sa bopp ba pare. Bu la wóoree ne am na koo ragal rek, xamal ne yow kon am na ku la ragal. Waaye bu la wóoree ne yow ragaloo kenn, jàppal ne kenn ragalu la, voilà.
Mën nañu xaar le 11 mars, arbitre soufflé pour arène nationale.
Waaw.
Boy Seye 2 dox wut ko xeex ak Cheikh Super Diamono.
Non, man moom damay dox uti ji ko. Man damay dox uti ji ko. Man moom du ma taxaw, du ma taxaw te du ma xaar. Man du ma xaar mbër, du ma taxaw tamit. Waaw, man Damay ñëw sa kaw, waaw.
Mais pour da ngay dagg.
Damay ñëw bëre si. Loolu moo ma fa indi. Supporter, benn supporter bu dagg billet rek 1000, 3000, yabu ma ko ba arbitre soufflé ma taxaw naan damay léewtoo jëmale suba. Entraîné 3 mois yu dëgër. Benn jour, benn tàkkusaan, ñun li ñu may nga xam ne matul sax 15 minutes. Danaa fa taxaw di.
Kon daal xeex bi moom mën nañ ko xalaat ci Boy Seye 2.
Non, néew ma la damay xeex, néew ma la damay bëree. Li may def du ma ko wax. Bu arbitre soufflé, surprise lay doon. Man ay mag ñoo ma yor. Ay mag ñoo ma yor. Làmb léegi dafa am nu ma ko beneen facette bu ma koy préparé bu bokkut ak ni ma doon préparé su may làmb sur le plan communication beeg. L'essentiel lu wër te wër mooy biir géew gi daal, li ma war a def dinaa ko def.
Lan la, est-ce que du staff?
Staff, waaw, staff. Aw ma woon staff. Man ak booy ñoo doon ànd rek di mataar di ñu jox ay combat, ñuy dem di bëre ji rek. Waaw, di ree ba tas. Barke sëñ Bamba, mosuñu doon mbër.
Yaakaar naa Boy Seye 2 xumbal la gëjoonoo bëre ba léegi de.
Waaw, non, bëriwaat naa fi defet, am fi defet man ak Youssou Ndour. Waaw, bëriwaat naa fi am defet man ak Youssou Ndour, waaw.
Mais est-ce que du Boy Seye tamit gëj a bëre bi amul lenn lu mu lay pénaliser? Mooy chaque fois li ma lay wax.
Makan.
Arène nationale de.
Makan, loolu wax nga ko 1060.
Ba est-ce que arène nationale suuf seeg li gars yi di wax, yaa ngi doog a bëre arène nationale?
Bon kay, suñ ma yokkaloon suuf sax moo ma gënal.
Mais yaa ngi doog a bëre arène nationale.
Bu jour ba dinañ yaakaar ne chaque dimanche ma bëre ko. Barke sëñ Bamba, suñ foofu su ma bëree pare dinañ yaakaar ne Boy Seye mi xanaa chaque dimanche da doon bëre si fii. Lan mooy arène nationale? Arène nationale mooy géej, mooy géej, dem géej gi contact, bëre mooy contact.
Xalaat nañ mu gaaw.
Combat bi, ah moom maa ngi koy ne il faut que mu gaaw parce que nag xam na calculer ñun dañoo may, dañoo wàññi temps bi 5 minutes, 5 minutes la, après 3 minutes, 13 minutes la. Kon donc lu ñu ciy def rek na gaaw. Waaw, loolu maa ngi ko koy laabiire moom.
Cheikh bandi la ci biir géew de.
Waaye déggoo lu ma la wax, Cheikh champion la. Makan, Makan, yow sa jàmbaar nga.
Tey da ngaa yaru.
Jàmbaar nga, jàmbaar nga, mais jàmbaar nga, mais bon, li ngay liggéey macha Allah, ñu ngi gis avancement si yow bu bari. Jikko journaliste bi léegi dugg na la, mais bon, man peut-être li nga ma bëgg a wax loo.
Non, say xadar ji say.
Voilà, mais dama changé. Léegi grand frère la aussi tamit. Waaw, léegi ay nante laay toogal.
Léegi yaru.
Waaw, ay nante laay toogal. Waaw, ay nante laay toogal. Bu njëkk ba fuu bi la woon rek, fou de village bi moo doon ñëw ci làmb ji di déranger, di def ay objet. Mais instant bii nii mbër bu am gétt bi mooy ñëw, mbër bu am staff bi, mbër bu am encadrement bi, mbër bu mature bi, mbër bu dal bi. Bon, mbër bu bëgg dara ci làmb nag, bëgg am kër, am oto, am lépp lu teraanga bu nit di am si làmb rek, mbër boobu moo ñëw quoi.
Après.
Te boobu bu waree ñëw nag, bon, da ngay changer lu bari quoi.
Kër Massar, comme ni ma koy waxee, rafle ay champion, maanaam daanaan. Tey say ñu ëmb la war laa yóbbu le 11, lan ngay wax waa Kër Massar ak waaj bi, ndax rafle na champion?
Mais Kër Massar ay Drogba mi ngi fi. Drogba boo seetloo gëj na daanu si làmb.
Non.
Gars yi ñoo ko ñëwee wut a bëre, champion la.
Non, dafay toll ci millions yi.
Champion la.
Ci millions yi laa wax.
Drogba namul dara. Mbër boo xamante ne bii am na mbër yoo xam ne bu ñuy bëre sax moo leen di jëndal ay ticket.
Drogba, Balla Gaye.
Comprendre nga? Balla Gaye di champion bu mag.
Drogba, Boy Niang. Xam nga ne du làmb maanaam ci toll.
Mais garab ci kaw lay fekkante. Boy Niang ngi nii, ku ko waxoon di nga egsi fii nii du ko gëm.
Mooy foofu laay waxee. Ci dynamique bi.
Waaw. Jokkel mu ngi fi daan fi ay champion yu bari. Ñun fii am nay mbër ñun xeebuñu lu ñu yor aussi. Donc tamit gox boo dem champion yi fa nekk tamit ay champion lañ. Bon, mais aussi bon, ñëpp ay champion lañ. Boo seetloo làmb ji léegi, journée des espoirs yi sax ñooy feesal làmb ji.
Comprendre nga? Booy yi nga xamante ne bii, xoolal ay Siteu bu Ngor, ay Siteu bu Ngor ak ki mujjee bëreel bébé bis bi, ñooñu xoolal liñ mobilisé. Di nga fi tëgg ñoo xam ne dañ leen di woowee champion te duñ indi loolu, du dëgg. Léegi làmb noo toll rek mën nga nekk champion.
Lan la ñuy xaar le 11 mars, Boy Niang kii Boy Seye 2 mobilisé arène nationale?
Surprise, nañ xaar rek. Si wàllu mobilisation moom, bon, dañ siy woote rek. Bilal, maire Kër Massar bi nga xam ne bi muy doog a ñëw ñëpp dañ doon wax naan dafa tàng, dafa def nii, dafa def naa, fekk liggéey moo ko taxoon jóg. Te boo seetloo koño secteur bu mu nekk, bi muy doog a jël maire bi ak moment bii, nga xam ne Bilal liggéey na si, liggéey na bu baax a baax, nekk maire Kër Massar. Di naan ko mbër yi gisaguñ seen bopp si bépp benn maire bu mos a nekk Kër Massar fii nii. Donc ñoom ñu ngi koy xaar si moom. Adama Sarr, maire bi nga xamante ne bii man gox bi ma dëkkee moom moo fi nekk. Adama Sarr aussi tamit, làmb fallait que yéen bi mu méttee ñun dañoo taxaw jàppale leen, ànd ak yéen. Donc tey ñun suñu waree bëre journée bu toll nii, Kër Massar yëpp taxaw, te ba léegi amul benn autorité bu ñu jëndal benn billet, day xaw a doy waar quoi. Donc Ni mu bëree ay autorité.
Kër Massar ni mu bëree autorité.
Adama Sarr ñu ngi koy woo ci bés bi parce que jàmbaar la moom tamit, liggéeykat la aussi. Ah, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax. Di si woo maire Dieynaba Ndiaye nga xamante ne bii moom suñu yaay la. Bu ñu jàppalee war nañoo jàppale, suñu jàppalewul war nañoo jàppale. Te aussi du ñu découragé wu ci di ko woo, parce que bu ñu jàppalewul sax, suba bu ñu amaatee combat dañ koy woowaat, parce que suñu yaay la, comprendre nga. Maire Dieynaba Ndiaye ñu ngi koy woo si combat bi. Di si woo Grand Mor, nekk Bawol Bawol, créer entreprise ay boulangerie, jël ay employés yi nga xamante ne bii Sénégal lañ dëkk, ñu fiy liggéeyee, di jënd ay oto. Boo yi nga xam ne dañoo am permis, mënuñu am sax oto bu ñu liggéey, muy jënd ay oto di leen ko jox, nekk Bawol Bawol, yàgg a jàppale sax ay promoteurs yu tëgg làmb. Père Mor, comprendre nga, ñu ngi koy woo di ko wax ne ko ay bolog lañ bëgg mu jëndal ñu ko booy dem, comprendre nga. Fadli borom Tana boutique, sama xarit, suma lépp, maa ngi koy woo. Di woo Binet borom Aliya Couture, di ko nuyu bu baax, di nuyu seen waa kër yëpp, di nuyu yaayam mère Ndiaye, xam nga, di naan combat bi Binet, combat bi sa combat la, yaa ngi dégg. Di si woo ku si mel ne suma xarit Zeking, di si woo Samba Diop suma xarit, élément firi delloo yëpp maa ngi leen di woo. Waa Bambis bi ay élément lañ yoo xamante ne bii ñàkk jariñu moo leen la ñuy dundee, ñu leen di woowee waa Bambis bi, maa leen di woo, nekk kaas ba. Waa Café ga, Baye Ndiaga, su ma nee Baye Ndiaga rek tudd naa ñëpp, comprendre nga. Élément firi delloo yi maa leen di woo bu baax. Père Adjuma Sow sama papa, Père Adjuma Sow suñu papa, Père Adjuma Sow papa yi mbër yi nekk école de lutte Boy Sey, Père Adjuma Sow bi nga xamante ne bi lu baax rek la xam ak jubóole ay nit, ànd bu rafet, maa ngi koy woo si combat bi, di ko di naan ko combat bi sa combat la. Di sant góor yàlla yi may ñaanal yëpp, di leen wax ñu gën a ñaan, comprendre nga. Di woo Toumani Diallo suma xarit, grand papa magam, di nuyu grand am, di leen woo si combat bi. Di si woo bu baax grand Manu Saw Diallo, kii nu mu tuddati sax, comment adresse, Assane Diallo, le promoteur immobilier, liggéey lu rafet Kër Massar, di jàppale ñëpp. Assane Diallo
nga Diallo rek mën naa jënd billet yëpp.
Assane Diallo musul jaay nit terrain wala dara nga dégg si lu la metti.
Waaw, mën naa jënd billet yëpp.
Assane Diallo, ñun amuñu autorité bu ñu jàppale, ñu ngi lay woo si combat bi, di ne manu Assane Diallo ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax.
Te doomu Kër Massar la aussi.
Doomu Kër Massar la, doomu lépp la, ñu ngi koy woo si combat bi. Waaw, di naan jërëjëf borom Touba. Waaw, ñu jox ñëpp rendez-vous le 11 février incha allah.
Le 11 lan ngay di yóbbante ko?
Cheikh, maa lay ñaanal wér, di la ñaanal gudd fan, di la ñaanal nga ñëw bu la dara jot le 11 ñu bëre. Maa ngi ñaan yàlla may ma ndam, waaw.
Jërëjëf sëñ.